Ñaareelu tomb bi mooy julli gii ñu ne muy julli korite gii, nu ñu koy defee, ndax bari na lu jullit yi def dañ koy defandoo comme ni ko nit ñi defee, waaye xamuñu lu ca war dëgg. Julli gii di julli korite ñaari rakka lay doon. Rakka bu jëkk bi boo kàbbaree kàbbarub armal wax allahu akbar, da nga ca teg yeneen juróom benn kàbbar muy juróom-ñaari kàbbar. Waaye kàbbar bu jëkk bi moom lan la may nga yëkkati say loxo ni allahu akbar. Yeneen juróom benn kàbbar yépp sib nan ci ngiiru imaam Malik nga yëkkati say loxo. Kon bu imaam ne allahu akbar ba nga dugg ci julli gi yëkkati say loxo, yeneen juróom benn kàbbar yi ci topp yépp doo yëkkati say loxo. Say loxo da nga koy yoor bàyyi nii di wax allahu akbar, waaye doo yëkkati say loxo. Boo yëkkati say loxo def nga lu nu sib. Sib nag waralul bàkkaar, waaye boo ko bàyyi woon da nga am tuyaaba. Loolu la ulama usul di wax, yusaabu ala tarki wala yuaqabu ala fi'li. Kon kàbbar bu njëkk bi lay dugal ci julli gi moom nga sañ a yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp, wala kem na nga ko mëne nga ni allahu akbar wàcc sa loxo. Yi ci des yépp booy wax allahu akbar doo yëkkati say loxo. Boo defee juróom ñaari kàbbar yi ba noppi nga jàng faatihatul kitaab. Loolu bu fekkee imaam da lay jiite, ndax jullit béral la ci ngir mii ñu ne da ngay déglu. Ñoom ñoo nga sukkandiku ci wa ida quriya alquranu fastamiu la wa ansitu. Bu jàngee faatiha ba noppi saar wu ko neex mën na ko caa teg, waaye nag saar wan ca gën a bëgg mooy suratul laala, sabih isma rabbikal laala, wala nga teg ca saar yu ñuy tuddee suratul xaashiya, muy hal ataaka xadiisul xaashiya. Boo ko jàngee ba noppi nga rukkoo, siggi, sujjoot, toog, sujjootaat, jug taxaw. Booy jug taxaw allahu akbar boobu da nga koy limaale. Moo tax ñuy wax ni ñaareeru rakkaa bi juróom benn kàbbar lay doon. Kàbbar boobu ngay jóge ni wax allahu akbar da nga koy limaale teg ci yeneen juróomi kàbbar. Waaye li ma leen waxoon léegi, kàbbar yooyu it amul yëkkati loxo. Ñaareelu rakkaa bi boo jàngee faatiha ba noppi saar wun ci gën a taamu mooy nga jàng wa shamsi wa duhaaha. Bu jàppandiwul nga jàng wal layli, bu jàppandiwul nga xool saar wu la neex wala laay ju la jublu nga jàng ko. Loolu mooy yilimaan ji ak kenn kuy julli. Waaye bu fekkee yilimaan ji dafa ñëw wax allahu akbar, kàbbaru armal tàmbali di jàng te waroon cee teg yeneen juróom benn kàbbar. Bu fekkee dafa tàmbali di jàng fatiha, jàng fatiha aku saar laata muy rukkoo mu fàttaliku ni moom di deful kàbbar yi, day bàyyi njàng ma daa di dellusiwaat, daa di def kàbbar yi, ndax defoon na kàbbaru armal, mu daal di defaat yeneen juróom benn kàbbar, daa di baamuwaat fatiha ja, baamuwaat saar wa, waaye bu sëlmalee day sujjóot ba'da salaam. Ndax bépp njuumte bu juum nit juum ci farata ak juum ci naafila ñooyam ba mu des juróom benn masala xëju fi. Waaye képp koo xamee ni si nii def nga kàbbaru armal, laata nga ciy teg yeneen juróom benn kàbbare ci rakka bu njëkk nga tàmbali di jàng, da ngay bàyyi njàng ma dellu si waat defaraat kàbbar yi, jàngaat la nga jàngoon, boo sëlmalee nga sujjóot ba'da salaam. Loolu mooy laay ju njëkk ji wala mooy masala mu njëkk mi. Ñaareel ba, bu fekkee nag dafa kàbbar tàmbali di jàng ba rukkoo te kenn sàbbaalu ko, yëgul ni deful kàbbar yi te xës na rukkoo ba siggi, boobaa du dellu si waat def kàbbar yi, waaye day wëy ci julleem. Bu demee ba ca taay ju mujj ja ba wax war a wax asalaamaaleykum, daal di sujjóot foofu xabla salaam ngir kàbbar yi mu bàyyi. Ndax kàbbar yi ñuy def ci tabaski ak korite, kàbbar bu ci nekk sunna mu akkada la. Mi ngi mel ni nga doon julli julli farata, bàyyi foo waroon a béral, wala bàyyi foo waroon a yellu, wala nga bàyyi foo waroon a jàng aw saar. Benn kàbbar képp boo ko ci imam bàyyee wala kenn kuy julli, da koy sujjootal xabla salaam, gannaaw boo xam ne si ne ab rukkoo fasu na. Loolu mooy ñaareelu masala mi. Ñetteelu masala mi Mooy ma'muum yii di julli si te imaam di leen jiite, képp ku juum ci kàbbar yi am kàbbar boo bàyyi, imaam dana la ko gàddul. Waaye nag góorgóorlu ba topp ko ba kàbbar bu mu kàbbar nga def ko moo gën. Waaye bu fekkee da ngaa juum bàyyi benn kàbbar wala ñaari kàbbar te imaam def na ko, imaam dana la ko yóbbaaleel. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñaareelu masala mi mooy nit ñi topp ci ginnaaw yilimaan di julli, sunu yëgee ni imaam ji dafa bàyyi benn kàbbar, moo xam rakkaa bu jëkk la, moo xam rakkaa bu mujj, dañ ko war a sàbbaal ni ko subhanallah. Bu dellusee ci kàbbar bi mu bàyyi, mbooloo mi topp ko ci. Bu fekkee nag dellusiwul, dafa wéy ci julleem, yéen ñi yëg ni kàbbar yi matul, da ngeen ni kàbbar ngir wóor li. Bu fekkee nag imaam dafa wàññi kàbbar yi di sujjóot xabla salaam, donte yow ma'mum mi def nga ko, bu ko imaam juumee defu ko, bu koy sujjóot da nga ko war a topp. Loolu la téere yi wax ni wa kullu sahwin bil imaami xad nazal yasjuduhu ma'mumuhu walaw faal. Bu imaam juumee ci kàbbar yi ba war koo sujjóotal xabla salaam, donte yow defal nga ko, bu koy sujjóot da nga koy sujjóot. Ndax wax naa la léegi ñu ne boo bàyyee kàbbar, imaam da la koy gàddul. Léegi nag imaam moom bu bàyyee kàbbar, donte yow def nga ko, bu koy defar yow da nga ko war a topp. Kon loolu mooy ñetteelu masala bi. Waaye jëpp yilimaan joo xamee ni si nii kàbbar na juróom-ñaari kàbbar ci rakkaa bu jëkk, wala mu kàbbar juróom benn kàbbar ci rakkaab ñaareel, ba noppi nag di ko dolli, te maamum yi yëg ni mi ngi dolli te muy lu wér, buy dolli dañ koy sàbbal, waaye kenn du ko ca topp. Loolu ci loolu masala la. Kon loolu mooy li aju ci yilimaan ji ak kenn kuy julli. Ñaareel bi nag mooy koo xamee ni si ni dafa ñëw fekk ñu raw. Képp koo xamee ni si ni bi ngay dugg ci julli gi fekk nga imaam kàbbar ba noppi di jàng faata wala saar, nooy def? Boo ñëwee fekk imaam di jàng faata wala saar, da ngay kàbbar kàbbaru armal dugg ci julli gi, daal di def juróom benn kàbbar, door a taxaw nag di déglu yilimaan. Kon ki ñëw fekk ci rakkaa bu jëkk imaam kàbbar na bay jàng faata ko saar, boo ñëwee kàbbaral dugg ci julli gi, def say kàbbar te déglu, bu fekkee rukkoogul. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñaareel bi, xam nga ki ma leen wax léegi mooy koo xam dafa ñëw fekkewul dara ci kàbbar yi, day def kàbbar armal, def kàbbar yi door a déglu, fekk imaam a ngi jàng. Ñaareel bi, kii dafa ñëw fekk na ilimaan ji di kàbbar, waaye ñetti kàbbar wala benn wala ñeent wala juróom raw na ko. Mooy bi julli gi tàmbali fekkewu ko, waaye fekk na yilimaan ji di kàbbar, nu muy def? Kooku boobaa fa yilimaan ji toll ci kàbbar, bu kàbbaree kàbbaru armal, fa la koy fekk si. Bu dee ma nga ci juróomeel ba, kàbbar bi muy def da koy def juróomeel, defaat beneen muy juróom benneel, defaat beneen muy juróom ñaareel. Léegi nag bàyyi ba yilimaan ji di jàng faatiha aku saaram, kàbbar yi ko rawoon moo xam benn la wala ñaar, mu daat koy def door a déglu. Dégg ngeen lool? Képp koo xamee ni si nii ñëw nga fekk yilimaan ji di kàbbar, waaye am nga ñaari kàbbar wala ñetti kàbbar yu la raw, fa yilimaan ji toll boo defee sa kàbbaru armal fa nga koy fekk si. Bu tàmbalee di jàng faatiha aku saar, kàbbar ya la rawoon nga def ko. Ku jëkk ki ma leen waxoon mooy koo xam dafa ñëw fekkewul dara ci kàbbar yi, fekk yilimaan di jàng faatiha aku saar, day kàbbar kàbbaru armal, def juróom-ñaari kàbbar, daal di déglu yilimaan. Kii nag dafa fekk muy kàbbar waa am na lu ko raw, fi mu toll fi lay sofe. Bu yilimaan ji jàng faatiha ku saar, mu daal di def kàbbar yi nga xamee ni si ni raw na ko. Loolu mooy li aju ci rakkaa bu jëkk. Waaw, bu fekkee da ngaa ñëw fekk rakkaa bu jëkk raw na la, rakkaa bu jëkk ni mu lay rayoo mooy saa boo ñëwee fekk ñuy julli, fekk nga yilimaan jàpp ay bëti óomam ba siggi, rakkaa boobee bokkutoo ca, raw na la. Nga ñëw fekk yilimaan ci rakkaab ñaareel, nooy def? Mooy da ngay kàbbar kàbbarub almar ànd ak moom ci juróom benni kàbbar yooyee, ndax kàbbarub armal bi boo am yow moo lay dugal ci julli gi, kàbbar yi imaam di def da nga koy ànd ak moom. Bu yilimaan ji sëlmalee, rakkaa bu njëkk bam la rawe nga fay ko nin ko waroon a defe, door a toog. Mooy kàbbar ya cay am yépp ak jàng ca biral faatiha ak saar wa.
Noonu nga koy fay rakka bala raw. Léegi koo xamee ni si nii bi muy ñëw fekk na ñu julli ba noppi ba yilimaan ji xutba, lu mu war a def? Loola la ca gën mooy boo ñëwee fekk yilimaan ci kaw minbar bi di xutba, fekk julli nan ba noppi, liñ gën a sopp ci ngiir mi mooy da ngay toog déglu xutba bi ba xutba bi àgg, nga doog a jug julli sa ñaari rakkaay ayit. Noonu lañ koy defee. Bokk na it ci liñ war a def mooy ndax julli gi mooy jiitu xutba bi. Buñ jullee ba noppi, li gën mooy nit ñi toog di déglu xutba bi. Waaye léeg-léeg li ngay seetlu mooy bu yilimaan tàmbalee di xutba, nit ñu bari dañuy jóg. Mën naa doon ñaari jafe-jafe: nit ñi bari nañu yitte, léeg-léegi dana dellu ci ñuy xutba, léeg-léeg nit ñi bari yitte, wala fi nga ne féex, am ñu toog ci naaj wi, yow nga ne foog fu féex di guddal di dem rek, nit ñi buñ sonnee dañuy dem. Kon la ca gën mooy na ko sëñ Moussa Ka waxe woon ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ni da ko daan gàttal te wax ko ca kaw. Waaye nit ñi luñ bari bari yitte, passé yu mel nii muy bis yu tedd yii ak message yi fiy jàll di bàyyi ko ci yilimaan yi ak kilifa yi, nit ñi war nañ koo déglu di ko yóbbuloo. Kon li gën mooy bu yilimaan di tàmbalee di xutba nga déglu, moo xam arab ba la koy def, moo xam ca wolof ba la koy def. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon képp koo xamee ni si nii yilimaan nga di jiite nit ñi, jiital xutba bi ci julli gi, lanu sàkku ci yow mooy boo jullee ba noppi xutba boobee na nga ko defaat. Kon lii ay àtte la yoo xamee ne si nii mënta ñàkk ci jullit bi mu xam ko, ndax bari na lu nit ñi def yoo xamee ne si nii nan ko war a defee dëgg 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 day des. Te lépp loo xamee ne si ni ab jullit mi ngi koy def digganteem ak boroomam, na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon jàpp naa ni népp ni ñuy jullee jullit tabaski wala korite, jàpp naa ni andi nañ ci ay leeral yoo xamee ne si ni ki ko xamul woon xam na ko, ki ko xamoon doon na am nafar ci moom. Ndax bari na loo xamee ne si ni jullit yaa ngi koy def, waaye ni ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jàngalee dëgg dëgg duñu ko def, te loolu gënul ci ab jullit. Ab jullit lépp lu muy def da koy dëppalee ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax diine du defe naa, du foog naa. Ndax képp koo xamee ne si ni yaa ngi def lu dara, ka nga jàpp ni man nga ko, moom ngay dem mu defal la ko. Kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Diine deret ak ñàkk jot ak alal moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaxe ànd ak saxaabaam. Deret yu bari wal ci, saxaaba yu bari tëdd ci, kilifa yi diine yu bari sànku ci. Kon loola bu demee bay dox ba agsi ci nun, lépp lu du Yàlla digal nanu xool nan jàpp ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ñu def loola. Loola dana nu dimbali, loolu dana tax sunu liggéey gën a rafet sunu digganteeg Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye li ñuy def it sunu xel dal ci bu baax a baax a baax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Bu loolu jàllee ci àtte yooyu ma la doon leeral, ma del siwaat nag ci li nga xamee ni si nii moom la ñuy jàngate ci weeru koor. Ndax weeru koor day weer woo xamee ni si nii weeru pase la diggante jullit bi ak boroomam. Ndax li fi suñu borom di sotti ci ay xéewal, di ko sotti ci ay may, di ko xool jaam ñi ci bëtum njëggal ak yërmande, gisuñu ko ci wenn weer wudul weeru koor. Ndax weer woo xamee ni si nii bu ñëwee suñ borom dañu ubbi naa bunti asamaan yépp, xéewal mooy wàcc, tëj naa bunti safaan yépp. Nga xam ni bépp jullit bu faatu ci weeru koor, jullit yi waroonoo rafet ci moom njort, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax lu wér la, te ni mu ko waxee noonu la koy defee. Ñu ni bunti àjjana yi day ubbiku, jullit bu faatu ñun la duggal. Ñi nga xamee ni si ni ñooy régler nit ñi ci biir bàmmeel ak di leen laaj, suñu borom da leen wax ni la aat ndiku leen te dal te bàyyi ma ak samay jaam. Muy jëflanteeg ñoom ci melokaan woo xamee ni si nii bu dul weeru koor xéewali suñu borom bi kenn xamu nu muy dolli ko ci googu wet. Kon loolu ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk na it ci lu weeru koor di jàngale mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax weeru koor wii Bu nu ko Yàlla baaxee ba jox nu ko, mi ngi ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp loo xamee si ni xeet yi jiitu amoon nañ ko ci ay bénéfice ci dox bu yàgg, dox bu gudd, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, suñu borom féetewoo gi mu ko féetewoo ak far gi mu far ak moom ak aw xeetam ni nu gàtte aw fan, moo tax mu jox ko ay bénéfice yu bari yoo xam ne bu ko aw nitam defee ci bis boobu wala ci weer yooyu wala ci jamono yooyu, suñu borom subhanahu wa taala da ci gën a dotti nit ñi ay xéewal, da ci gën a dotti nit ñi njëggal ak yërmaande. Kon weer wi jàll na, waaye fi ngay xamee ni maanaam ku ko doon taxawlu bisu tey lay tàmbali réccu. Ndax ñi nga xamee ni si ni dañ daan foowe weeru koor, xëddandoo nit ñi, woor benn fan wala ñaari fan wori, tey jii ba jullit yi wooree seen weer ba sangu ba sol seeni mbubb di julli si, réccu tàmbali na ci ñoom. Ndax bari na ñoo xamee ne si ni ay ndaw lan, waaye benn fan la ne am ci koor gi wala ñaari fan wala ñetti fan wori. Yàlla ma Yàlla baal. Ba bëkki dem maa ngi doon dem benn dëkk, may jël fi benn oto, waa ji mi ngi yor mburóom di lekk. Ma ne ko waa ku baax, ñoo ngi ci weer wi de. Mu ne waaw, xam naa ko. Ma ne ko da ngaa wóorul. Mun ma seeka fan yi damaa xaw a jeex. Dégg nga wow lay, fan yi damaa xaw a jeex ak lu toll ni weeru koor. Man sax jàpp naa dinaa damaa wéradi wala damaa am ngànt wala nang, waaye dañ ma fan yi damaa xaw a jeex. Ma ne ko ku jeexul weeru Yàlla lekkoo naanoo kay di nga jeex. Waaye gis nga nit ñi dañuy fo bay focc loo xamee ni suñu borom dajee teg ab yar. Surtout nag koor sax ci ngiru imaamu Malik gone di ko forcé, waaye nag moom di ko tàmmal ak di ko jàngal baax na lool. Kon weer la woo xamee ni si nii du weer wu ñuy fowe, du weer woo xamee ni si nii weeru sàggan la, weeru caaxaan la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te fonk taxawaay bi nga xamee ni si nii moom la ci kilifa ya daa am. Ndax amuñu genn kilifa goo xamee ni si nii mus naa sàggane ci wenn waxtu ci koor. Ndax dégg ngeen ba tàyyi ci nittali yi Alaaji Mamadou Fadilu bi muy ne Tuubaa, bu koor gi musaana dajeeg liggéeyub tool yi wala liggéeyub jumaay ji, mooy jëlal boppam rajo bi waxal boppam ni ah, santaane buur bi da ñëw na fekk si fi santaane sëriñ bi, ku leen mën a boole moo gën, waaye ku leen mënta boole na nga bàyyi santaane sëriñ bi te dem ci santaane suñ borom. Ndax koor dafa laaj ay taxawaay, laaj ab coona, laaj xiif, laaj mar. Bu fekkee mënoo koo booleeg moom, comme dellu ci santaane suñ borom. Ndax saa bu santaane mbindeef taxawee, santaane suñ borom taxaw, nañuy jiital rikk waaye santaane Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla moo moomal boppam diine ji, moo ko taxawu, moo yónni ay yonenteem, wàllu yi teraanga jan amee ak xéewal yeen amee, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo ko def ci ñoom. Kon loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk na it ci liy jàng ci weeru koor, képp ku ci aman bor, moo xam ak wéradi ko waral wala ab tukki wala ngay jigéen ju amee woon ngànt, bu weeru koor yi jàllee defal yitte balaa weer wi del si déwén nga fay ko. Bokk na it foofu ci sunna soo xamee ne si ne li ëpp ci nit ñi dañ koy réere, muy weer wii ñu ne di weeru korite teru tey, sopp nañu ku ci woor 6 fan. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp ku ko def, sunu borom dana la bindal koo xamee ni tuyaaba ju toll ni da ngaa woor at mi yépp. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yàlla na fekki déwén, Yàlla na suñu borom nangul, Yàlla nu Yàlla yërëm, Yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla Yàlla taxawu jullit yi ñi faatu ñëpp, Yàlla leen Yàlla yërëm ñu di jullit, borom bor yi Yàlla leen Yàlla fayal seeni bor, tey ñoom it ñu am taxawaay ci jéem a fay seeni bor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku leb te am yéene fay, sunu borom subhanahu wa taala dana la jàppandal loo faye. Waaye képp ku leb ngir jubadi wala trian ci jullit yi, te bor xeeb nanu ko, waaye bokk na ci li mën a sonal ab jaam ëllëg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daana def bu nit faatoo mu ni ndax néew bi am na ay bor, bu nee waaw mu ni jullee leen seenum néew, Loola diis. Yàlla wàcca laaya joo xamee ni si ni dafa wax ni képp kuy nuyooti yonent bi sallallahu alayhi wasallam na bàyyi ci loxoom dara. Loola la taxoon Yàlla di ko wax mooy bëgg ñu fayal nit ñi seeni bor. Waaye laaya jooju taxawul sax, ndax it bi mu ko digleet xaw naa diis ci nit ñi. Ndax bu fekkee képp kuy nuyu yonent bi da nga bàyyi ci moom loxo te wërsëg gi tollool, moo tax benn saxaaba rek moo jëfe laaya jooju, laaya ja ca topp moo folli jooju laaya. Kon loolu li muy tekk mooy nit war naa contrôler boppam, bind ay borom, amel naa diw nangam, diw amel na ma nangam, mu signé nga signé, bàyyi ko ci sa këyit, wala boo mënta bind ñu bindal la, wala nga wut seede yu wér. Waaye fii lii nit ñi def, nit ñu tëral ko ci buntu jàkka di ko bëgg a jullee, jenn waaye ni war la taxaw daan ni kum ameeloon ay bor gàddu naa ko, wóoru. Ndax nit ñi dañuy leb di dem rek, xamoo ñenn ñaa ngi ci 10 millions, ñenn ñaa ngi ci 20 millions, ñenn ñi dañuy leb kenn xamul nu toll. Te saa boo nee gàddu naa ko, wàcc na néew ba yow lay tege. Moo tax li gën mooy nit ki nay wax boppam, nay wax boppam. Kon ñi nga xam ne amee nañ ay bor, Yàlla leen Yàlla suñu borom jàpp ndalal luñ mën a fay seeni bor. Ndax bor bokk na ci li mën a sonal ab jaam ci biir bàmmeel, ndax ay àq la yoo xamee ne si diggante nit ki la ak nit ki, du diggante nit ki ak boroomam. Li dox suñu diggante ak suñu borom, suñu borom buur bu baax la, te nee na inna laa yaxfiru dunuba jami'an, bàkkaar yépp lay jéggale su ma neexee, ndax suñu borom dara tënku ci jaamam. Waaye nun fa nu jëm dan faa soxla woo yiw wu baree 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 bare. Te koo xamee ni si nii da ngaa soxla wu yiw wu baree baree bari, doo sàggan ba sa yiw di manqué. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi nga xamee ni si dañoo wéradi, yal na leen Yàlla suñu borom subhanahu wa taala saafara, ndax wéradi yi bari na, kenn wéru. Fii baraana ñu daan ñëw ci jullikaay bi, ñoo nga ci hôpital yi tëdd. Baraana ñoo xamee ne si nii ñoo nga ci kër yi tëdd ngir di woyaale, ngir feebar yu bari ak ni Yàlla binde jamono. Kon ñu wéradi, yal na leen Yàlla taxaw. Yéen ñi nga xamee ne Yàlla may leen aw ganit, di leen bàyyi xel ñu wéradi. Léeg-léeg ngeen dem ci pharmacie yi yóbbu fa benn lim ni ku fi indi ordonnance bu tàmbalee nangam fayal leen ko ci lii, loolu tuyaaba la. Léeg-léeg nga dem ci hôpital yi xool ñoo xam dañoo tëdd ci lal yi, ñu téye leen, lan leen fa téye mooy wér nan waaye mënu gunoo génn ndax mën noo fay lal bi, nga fayal leen ko ngir Yàlla. Bari na ñoo xamee ni si nii ñoo ngi ci kër yi di wëyaale, ñàkk luñ demee docteur moo tax mën noo dem. Kon loola nga betti leen ak xéewal ngir ñu mën a dem docteur, loolu lu baax la, ndax wéradi yi bari na. Ba ci ñi nga xamee ni si nii nungu nañ seen alal, sisiir nañ leen, yooyu yëpp jullit yi war nañ cee taxaw ci buntub dimbalante, ci buntub taxawu leen bu baax a baax a baax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon mel na ni ci ndigal kilifa yi rek leen fi taxawe woon, ndax sëñ Adama mi nga xam ne moo daan taxawee jataay bi, Yàlla dafa dogal mu suppi ay jéegoom féete Touba. Ci ndigalal kilifa yi leen fi ñëwee, suñuy waajur ñoo nu jox ndigal ñu taxaw fii wuutu Aadama ca liggéey boobee. Waaye na ko Aadama daan defe ak dëgg-dëgg, loola xañ na du nu ci mën a àgg sunu jotal. Waaye daal li ñu bëggoon a leeral rek mooy.
Leer na bu baax, sant Yàlla ba xam nga lu gën a wax li nga wax ci néew bi, gàddu boru néew bi.
Sunu waajur dafa wax ni nan taxawaat ci bor yi ndax bari na, wax na dëgg. Ndax ni ma ko waxee léegi, képp koo xamee ni si nii yaa ngi dimbalee, bala ngaa mën a dimbali kenn na nga nemmeeku say bor. Ndax sëriñ bi waxoon na ni képp ko amee ay bor na nga ko fay bala nga maa yët addiya. Kon ñi nga xamee ne si ni Yàlla dogal na ñu amee ay bor, nanu taxaw ci fay ko wala ñu leeral ko wala ñu bind ko. Waaw kañ, mel na ni kilifa yi ak si leen. Sëriñ bi yaakaar naa mi ngi ñëw, te dañoo waxoon ni nga taxaw leeral nit ñi sa keem kàttan ba sëriñ bi agsi, te kilifa yi ko doon jël si agsi leen nii ni ma leen ko waxee léegi, sunu kilifa yu tedd yi.
Subhanallah wa bihamdi.
Dana amoon nag waajur bu baax wu sellan te ragal Yàlla, ñu ko daan wax Alaaji Njaxat Faal. Da daan fàttali jamono bu ne buñ tolloo ci waxtu yi, daan ni képp koo xamee ni si nii bis bii di bisub julli, Def nga ci subhanallahi alazim wa bihamdihi 300 yoon. Sunu borom subhanahu wa taala dana la defal ci sa bàmmeel 1000 leer boo faatoo, waaye boo ko yéenee it ñi faatu ñoom it ku ci nekk bàmmeel ba nga ne sunu borom dana la ci defal 1000 leer. Mel na ni sëriñ bi yëg si na. Kon Yàlla na fekk déwén, lu nu ci juum Yàlla nu ko Yàlla jéggal, lu ci dëppoog sawaab looloo neex Yàlla. Ma fàttali leen ni leen kàbbarub armal bu jëkk bi moom leen digle pour nit ñi yëkkati seen loxo. Yeneen yi ci des yépp bàyyil say loxo mu jëm suuf, jërul def nii say loxo, jërul daal, da ngay wax allahu akbar rek. Képp koo xamee ni si nit ñëw nga ci julli gi fekk yilimaan ji di jàng faatiha ak saar te fekk wa kàbbar yi, boo defee sa kàbbarub arbal defar kàbbar yi door a déglu. Képp koo xamee ni si nii ñëw nga fekk ñu rawale ñaari kàbbar wala ñetti kàbbar, fa yilimaan toll ci kàbbar yi ànd fa ak moom, bu tàmbalee di jàng nga mottali kàbbar yi nga xamee ne si nii moo la rawal. Bu yilimaan ji dee yokku ci kàbbar yi te mu wóor ñëpp yi day yokk, nanu ko sàbbaal te bu ko kenn topp. Bu yilimaan ji wàññee kàbbar yi nanu ko sàbbaal, ndax kàbbar yooyu benn boo ci wàññi da nga ko war a sujjootal xabla salaam, ndax sunna mu akkadal. Kon loolu ñu bàyyi wàllu ko xel bu baax a baax a baax. Kon Yàlla nu fekk déwén, Yàlla nu Yàlla yërëm, Yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla nu Yàlla sàmm. Dafaatu charral jinni wal unaas bi suuratil falaqi summa naas wa kun mu'izalna min sharri zi hasadi ma sharri famin wa sharri ayni yàllaaw wa sharri shahrin wa sharri xalaq insi ma jinni wa zaat summa yàllaaw. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.